Macha Allah. Léegi benn Basir.
Sëñ Xaadim moom xam naa ne fu ma ko fekk maa ngi moom danañ poñente.
Ah, du lii moo tax ma wutal ko bii borom nga koy jàppale. Na ngeen comprendre rek, ngeen comprendre wul Xaadim li may.
Am na benn bis ma lay sot sax maa ngi moom ca groupe ba, waaye boo ëllëgee moom fu ma ko fekk dama koy xeex.
Maa ngi ziar sama sëriñ de.
Yow Ibrahim.
Yow Xalil, sa sëriñ boobu fu ma ko fekk moom dana maa ngi moom dana mel ni Irak Iran.
Yow daa mel ni Ibrahim yaa ngi daayira bi de, noo def waay?
Maa ngi ci daayira bi, dama sàcc di génn ndax li ngeen waxtaane dafa am solo, faaw ma sànni ci ay kàddu.
Ah, bismillah, kàddu yi na saf sap, def ci kaane ak poobar.
Waaw kay, maanaam man bi may dikkee mooy lan moo tax ci ñaari mbir lay doon sax. Premièrement mooy lan moo tax ku ñuy woyee wahabis dëkk ba mu dem du am ak jàmm nit ña fa nekk. Loolu lu ñu war a jàngat la. Par exemple bu doon ñoom dañoo ñëw ñu ne ah ñoom kat murid yi rek lañ contre, ñu ne ah kon kay murid yi ñoo sikk. Mais boo tuddee murid yi wahabis yi d'accord yi, tijaan yi wahabis yi d'accord yi, laayeen yi noonu, ñeseen yi noonu, mais nag xanaa ñëpp mënuñoo boole bokkandoo sikk. Mais loolu lan mooy problème bi? Nga ne peut-être kon Sénégal la yem, nga dem beneen dëkk ñu ne ah ñoom kat jubawuñu ak nangam la am Syrie, la am yeneen dëkk yi, Yemen la fa am, la am yeneen dëkk yëpp, mouvement yooyu ci ñoom lay jóge. Rawatina loolu sax, képp koo xam ne ni da ngay recruter ay nit ñuy dem di xeex yi, moo xam Mali la ñuy xeex yi, moo xam Nigéria la ñuy xeex yi, moo xam daal ci xeexu diine. Damay bañ a tudd baat yooyu ci live bi muy tëb ak yooyu, mooy baat yooyu di commencé tee ak dee rek. Waaw, mais loolu lan moo tax doo ñëw ci ab murit nga ne ko maa ngi damaa bëgg nga ñëw dem xeexee? Lan moo tax doo dem ci tijaan buy wasifa nga ne ko damaa bëgg nga xeexi? Mais fa ngay jëlee xam nga ko. Yàgg ngeen a xam fii ay nit yoo xam ne ni jóge nañ fi dem yeneen dëkk dem xeexi, jàpp ne dañuy jihaad, bu ñu demee ay jullit la ñuy rey, bu ñu leen reyee maanaam dañ ciy am tiyaaba. Mais ñooñu fan lañ jëlee lii? Te ñoom ñu ne ay jullit lañ, ñun tamit ñu ne ay jullit lañ, mais lan mooy différence bi? Il faut ñu jàngat affaire boobu. Te gars yi am na fuñ ci ñëwee fu bëree bëree bëri. Mooy dafa am benn waay bu fi ñëw, mooy Muhammad ibn Abdul Wahab moomu, ne moom tawxiidam moo baax, ñeneen ñi ci def seen tawxiid baaxut. Maanaam loolu mooy mbir mi. Looloo tax wahabis nga gis gone goo xam ne nii xamut ay farataam de, nga ñeme koo tuddal nit kilifa gu toll ni Cheikh Ahmadou Bamba, mu ne la nekkutoon ci sunna. Nga tuddal ko ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass, mu ne la nitu bi daa la woon. Nga tuddal ko ku mel ni Maam El Hadj Malick, mu teg ca baat ba gën a ñaaw, te moom xamut ay farataam. Ñii nag moom dañoo bind ay téere, jàngal ay nit, ñooñu di jàngalaate. Mais est-ce que yéen maanaam gis nga xalaat yooyu, il faut nit ñi, man ñi may waxal, ñi may ciblé chaque jour mooy ñi nga xam ne dañ leen di nax ci ay baat. Parce que nag dafa neex lool ñu ne la yow sunna ngay dund, man mii bëgg naa ñu ma koy wax, mais dafa naqari trop ñu ne la yow nitu bi daa nga. Mais moo yooyu, man mii ku ma xooloon fii ne ma ab tubaab nga, mais te nekkuma ab tubaab tamit, taxul ma nekk ab tubaab. Maa ngi nii ñuul kukk di làkk ay olof yi bawal bawal. Mais nag wahabis dalay fekk nga di jullit naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, di sikar, di jaamu Yàlla, di julli waxtu juróom, di def lépp li dina defar, ba pare dàq ko moom de. Du xool loola lépp, danaa la yow damaa wuuteeg yow ci masala mii, ci sababu wuute gi ma wuuteeg yow, yow ab yéefar nga, wala yow nitu bidaa nga, wala yow bokkaalekatu Yàlla nga. Ci masala moo xam ne nii bu ko nit ñi wuute waan sax dañuy nangul ku nekk, ku nekk dem. Mais nag jàngat yooyu pour ñu jàngat ko, nga xam ne da ngay gis ay xalif yi ci Sénégal ñu woote woo tur wa gën a rafet, ñun ñooy ahlu sunna wal jamaa, allahu akbar, maanaam ñun ñooy roy alquran ak sunna si yonent bi. Ñun fa Yàlla digle yonent bi teg fa tànkam, ñun foofu lañ teg tànkam. Mais boo leen gisee lan la ñuy wax, dañuy tudd kilifa ga gën a mag ne la li mu wax fii dëgg du dëgg. Maanaam dañuy wut par exemple nga dem ci ab téere, ñu indi fa ñaari bayit ne la sa sëriñ wax na fii ñaari bayit yi, lii mu wax fii wérut. Maanaam xooluñ téere ba de. Wahabis moo la moom moo mën a paase, moo la mën a wax ci sa mbindum sëriñ foo xam ne nii musta tim téere ba. Da ngay gis benn wahabis mu ne la sa sëriñ nee na zima mu war a asri moo yor ruu jaam ñi, te wallaahi xamut ba ban téere la wax jooju nekk. Maanaam mosu koo gis. Nga xam ne dañ leen a maanaam ay carte mémoire lañ yuñ duy bam fees rek. Wahabis bi nekk fii li muy wax moom la ba nekk fële di wax. Mais xanaa nag booy leeral diine Yàlla ji, jërul nga naan yéen ay yéefar ngeen. Da nga naan kay Yàlla nee na, yonent bi nee na rek, waaye boo paree dóor ko ci ay jullit. Léegi nag loolu dafa am lu yonent bi da koo annoncé woon jullit ñi, dafa am fitna joo xam ne ni yonent bi da leen koo misaaloon ba muy ñaan allahumma barik lana fi saamina wa fi yamanina. Ñu am ñu ne toneen na ko wa fi najdina, mu waxaat allahumma barik lana fi saamina wa fi yamanina, ñu waxaati ko mu ne leen foofa hunaaka zalazilu, fa la rëng-rëng àdduna yu jóge.
Wala rëng-rëng yi dal jullit ñi. Wal fitan, fitna ja fa lay bàyyi ko. Wa hunaaka tatluxu xarnu seytaan, béjjënu seytaan fa lay jógee. Te xamuñ fitna ju gën a rëy Muhammad ibn Abdul Wahab ma fa juddoo naj ca Riyad, foofu ñu doon organiser seen concert boobu. Xamuñ fitna ju ko gën a rëy, parce que li indil gàllankoor jullit ñépp, mënuñoo booloo. Problème yi day am fu ne, ay jullit ñàkk, maanaam nga xam ne ab yéefar sax bu ñëwoon fii xemeem lislaam bëgg a dugg, bu ñu gisee ak wahabis yi danaan li mais diine ji, mais c'est du n'importe quoi. Diine joo xam ne nii ñi ca biir ngànk ko, ke nekk nga naan sa morom nekkoo ci diine, kon man fan laa jëm? Il faut kon ñu jàngat mbir mi, ndax nekkut loo xam ne nii dafa affaire dafa ñëw ci Sénégal rek, loo xam ne nii dafa tas ci àdduna, te li ko tas xaalis la, pétrole bi la ak kii bi. Ndax waa Màkk ku leen xam-xam leen di ñàkk xam-xam, wala maawul ayda wa nifaas la leen daan wooyee. Xayda wa nifaas mooy règle 15 jours la di nit ku ne la mu baaxoo, bu dee day 5 jours la koy gis, bu daggee na sangu, bu daggul na dolli 3 fan. Loolu lañ xamoon ci xam-xam, ñu leen koy kaañoo. Xam nga buñ demee ba jël ab horloger Albani def ko muhaddis ba gën a mag ci àdduna, naan Albani wéral na ko, defarkatu montre lu muy wéral ci hadis moom koy daa waroon wax rajo bi yàqu bi Albani defar na ko. Moo tax nga leen gi tojaa nga yi ngay dégg ci lislaam lépp ci seen téere yi la nekk. Dégg naa fi léegi ñu naan yàlla daa am lii ak yàlla daa am laa, waaye man ba ma gisee 11 000 ne yàlla day daw ay xel, man yàlla buy daw fu mu jëm? Xanaa nag nit bu la rombee di daw sax da nga nekk saa waay foo jëm, na ngeen ma baal ci wax ji, mais rabbu samaawaati wal ardi bu la rombee di xelu, xanaa nag daa am fu mu jëm ak lu mu fa soxla, te yàlla soxlawul dara. Subhaana rabbiyal azim. Daw xër wala ne yàlla danaan poymet jékki-jékki daw, mais fu mu jëm? Fii laa ko wax ci ab laay seen laay bi ñu commencé ti, mais lii ñoo ko bind ci seeni téere, maanaam ñàkk teggin gi ñàkke suñ borom. Mais loolu dafa am jubluwaay. Gis nga yónnent bi bi mu fi dikkee dafa daaneel kéefër, moom la ñuy wax almaaxi, mooy ki far kéefër. Kaaba gi dafa amoon ay xërëm yu ñu fi def, ay laataak, ay xozaak, ay manaataak, ay isaaf, ay naayil ci diggante Safa ak Marwa, fu ne amoon na ab xërëm. Giir giir gone di jaamu ab xërëm. Yonent bi ñëw toj lépp. Loola dafa am ñoom naqari nag naafiq yi. Ñooñu nag dañuy fexe ba diina lislaam yi nekk diinay xërëm. Te boo xoolee yàllay wahabis yi, yàllay xërëm la, yàlla ju ami loxo ju am lu koy naqari. Xam nga ne li fi sëñ Xaadim Njaay wax léegi, yàlla lu muy amee lu ko naqari, kan moo ko koy teg? Ku ko teg say na la faagaagal, comme que moom mooy faju naqar. Léegi bu dee yàlla day am lu ko naqari, ku amati aw ko loola naqari kay jërut ngay dem ca moom naan ko lii moo ma naqari ci diw, lii moo ma naqari ci sëñ Ibulaay, fajal ma ko. Gis nga kon dafa am problème bu am, mooy ñii dañoo am problème ak texte. Mooy texte day wax dara, ñu àtte ko mbirum zahir. Gis nga loolu nag am na enjeu bi fa mu toll foo xam ne ni xaw ma nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel, mais boo demee ci bitti, surtout ñun ñi nekk ci bitti, dafa am ay yéefar yoo xam ne ni ay athée, maanaam seen objectif mooy xeex l'islam, parce que l'islam dafa arrangé wut saay-saay. L'islam day bañ riba, te tubaab yi seen lépp ci riba lañ ko teg, seen institution financière yeeg yi ngay dégg yépp ci riba lañ ko teg. L'islam dafa bañ sàngara, te tubaab yi ak gaa yi yëpp seen commerce bi ci sàngara lañ ko teg. L'islam dafa bañ mbaam xuux, te man fii ma nekk fii yenn saa yi damay nam ndawal gu kii, mais lu bëri ay mbaam xuux nga fiy gis. Yenn saa yi sax sama xel nekk ci kaata ci tuuti, mais ma ragal yàlla rek ne ah naa Sëñ Tuubaa damay day tere yi, naa bàyyi mbaam xuux mi, mais dañ koy saaf ba mu ñor xomm.
Neex sax. Xet gi kay kéemaan la. Xetuk mbaam xuux moom.
Waaw, léegi nag lii lépp l'islam da koy tere. L'islam day tere carte, l'islam day tere ay yooyu noonu, wor yi nekk ci business yi. Léegi nag dafa am ñoo xam ne loolu dafa yàq seen business. Ñooñu dañuy jug di xeex l'islam ci anam boo xam ne nii dafa ñu ngi xeex ci anam boo xam ne nii. Léegi dañuy ñëw xool la gënoon a sacré ci l'islam, ñu koy suufeel. Lu gën a sacré kaaba gi, gis ngeen nañ ko def ci concert bi. Lu gën a sacré alxuraan, gis ngeen niñ ciy def, ñii ñëw naan alxuraan daa juum fii. Lu gën a sacré yàlla ak yonent bi, wahabis xool leen li muy tere. Wahabis day tere ku ñaan ci barke yonent bi, tawassul. Wahabis day tere ku ziyaare ji yonent bi, nee na loolu day bokkaale la. Wahabis day jël waajuru yonent bi yóbbu safara. Wahabis day tere ku gàmmu guddi yonent bi. Est-ce que yéen a ngi xool ni muy wàññee daraja yonent bi? Nga defee ne fa ci yonent bi la yam. Nit ku baax wahabis xamu ko. Wahabis nga ñemee tudd wàlliwu ba gën a mag mu saaga ko, nga xam ne yow da ngay tiit ci yàlla suñ borom. Te wahabis bi koy def xamuti farataam. Wahabis moo jël yàlla suñ borom mi nga xam ne 20 melo la ko nit ñu baax ñi daan melal, moom la Sëñ Tuubaa jàngale foofu: imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu xaqiqu wa xadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya wa zu xilaafin lil bariyati maha wa zu xinan bi nafsihi li jamaha wa wahidun maa lahu min saani.
Walam yazal jalla azima sha'ni, di ko lim ba 20 yi mat. Wahabis yi ñëw dolli ci yeneen, ne la Yàlla daa am ay bët, daa am ab yeel, daa am ay lii, daa am ay day dawi xewal ay xel ak ay yu kenn xamut. Mais fii, mais après tu te dis, mais man sama Yàlla ji, mais loolu xam nga lan moo lan ko jublu? Parce que loolu ay jumtukaay la, loxo jumtuwaay la pour nga jëf. Moo boo xiifee danga ci loxo bi ngay jël danga ci ceeb. Boo bëggee xeex, loxo bi ngay bank di jox sa moroom. Leneen loo bëgg a def noonu la. Léegi nag loolu li ko waral, da ngay gis ci Alxuraan yaddullahi fawqa aydihim. Yaddu bu dee day tekki loxo, est-ce que day tekki loxo ci maanaa sens figuré? Ñëpp xam nañ ko. Ibrahima yi ba mu ne woon problème bi am ci TikTok bi, sa loxo génn ci, est-ce que da ngaa dagg sa loxo bi dugal ko ci problème bi? Déedéet, problème nekkul lu physique, nekkul lu kii lu ñuy làmb di ko daj. Dégg nga, lu métaphysique la. Kon maanaam sa influence laa bëgg a wax. Su ma ne woon Diomaye Faye moo téye réew mi ci loxoom, waxuma ne Diomaye Faye Sénégal da koo mën a téye ci loxoom ngëpp ko, moo yor pouvoir bi laa bëgg a wax. Léegi yooyu nag dafa am ci Alxuraan, ñu koy woowee majaas, ñii di ko tubaab bi naan sens figuré. Olof da lay wax loolu. Kon ñoom nag dañuy lànk buñ ne Diomaye Faye téye réew mi ci loxoom, kon ñu ne Diomaye Faye daa téye réew mi ci loxoom, maanaam daa jël loxoom mi ngëpp ci Sénégal, mel ni ni ngay ngëbee da nga ko ceeb, maanaam ci firme zahir. Loolu nag dafa indil problème jullit ñi. Kon xeex bi ñuy kii, il faut ñu organiser ko, organisation boo xam ne dañuy wan nit ñi ne ñii dañoo sànku. Te ku sànku ba pare, li gën a garaaw ci sànku gi mooy dañuy woote woo tur wa gën a rafet. Xam nga bu doon dañoo sànku fi ne nii, koo ci wooyee wahabiste mu bañ, te wahabiste mu ngi jógee ci wahab, turu Yàlla, Yàlla mi aji maye. Mais tur woowu loo koy woowee nit mu bañ. Da ngeen a mës a dégg ñu ne diw ak murid la, murid mu sumeeku ne day xeex? Moom kay day kontaan. Koo ne si taalibe Cheikh fi mu ne nii day bégg a bégg a bégg. Mais wahabi nga rek da ngay topp borom xam-xam bu baax bu ñu doon woowee Muhammad ibn Abdul Wahab, nga jug di xeex. Kon xam nga ne waaja am na lu mu def. Waaja ci boppam moo doy waar ak a jubadi. Jubadi googu nag incha Allah dinañ ko wane fii.
Jërëjëf Xalil, jërëjëf.
Waaw, maa ngi daanelee foofu, delluwaat ca daayira ba, mais incha Allah dinañ ko waajal. Fi may kiiwatee dafa am wahabis yi dañ maa taalal live démb, damaa bëgg a fayu. Fayu gi nag seenub sëriñ daa sàcc téereb jàmbur def ko ci sitam, te gis naa ko, gis naa fu mu ko sàccee, gis naa ci kan la ko sàccee, dinaa ko wan nit ñi. Loolu maa leen waaw.
Saay dama xam bon kii, waaye boo kii toon nga am loo ma tafal ni ñu kii ko, waaye xam naa da ngaa jàpp fi nga nekk tax du mën a kii, waaye am na yéene ñoom lu taf de.
Envoyé ma ko, mën naa koo taf sama kii ko sama wax, damay tëj sama micro di la ko tafal.
Baax na, baax na.
Waaw.
Sëñ Ahmadou Lo, maa ngi lay ziar.
Sëñ Xalil, sëñ Ibra Faati.
Ay sëñ.
Sa misaal mu neex moomu ci laay ñëw, comme jéew ma nag, xam naa dana reeru lool. Xam nga boo nee Jomaay moo téye réew mi fi mu ne, yow jëriñ bu laay mii, léeg-léeg soxnaam nit di ko menacé nan ko dama lay wutal wujju, mu ne ko kooku sama lafu sër bi laa ko fas, baax na, wasalaam.
Fas ma ci lafu sër moom coono mënta weesu loolu. Jërëjëf sëñ Xalil, jërëjëf ci waxtaan bi, sëñ Cheikhouna ak sëñ Nourullah, tubaarikàlla. Xalil tamit waxtaan bi am na solo. Comme niñ ko waxee woon rek, gars yi ñu ngi may message, nee nañ ma live bi ngi def effet ci gars yële, waaye moom sabab bi moo nekkoon murid yeeg tijaan yeeg jullit yi nekk ci TikTok bi te umpale woon wahabiya. Tey ñu indil leen, leeralal leen. Te it day bii day premier numéro bi rek. Waaw, day premier numéro bi. Te it heure bu ko sëñ Nuuru
Jëwrin, macha Allah. Jëwrin, dagguma la. Léegi yaakaar naa ñu ngi ci 299 personnes. 299 personnes, yéen ñëpp. Bon, mën ngeen ma bàyyil message ñi nga xam ne bëgg nañ adhéré, ñu dugg ci groupe leeral pas-pas wahabis yi, groupe WhatsApp bi. Groupe WhatsApp bi yaakaar naa moo ngi ci 1005 personnes, xaw ma six. Sëñ Seexuna moo ngi ci biir, Xalilu Rahman ak Ben Basir jëwrin moom mu ngi ci bureau bi. Groupe boobu li ko tax a jóg moom mooy jàngale téere mag ñi, leeral téere mag ñi, ak bi ci topp objectif bi mooy leeral pas-pas wahabis yi ci cadre xam-xam. Seen téere yu bëree bëri dañ ko fay leeral, ba téere bi ñu mujj bind te Muhammad Lo al Wahabi bind ko, muy Taqdisul Asxaas fil fikril Wahabi. Groupe ba ñu ngi fay jàngale téere Sëriñ Tuubaa yi.
Fil fenu wahabiste rek.
Waaw kay, téere Sëriñ Tuubaa yi, téere si Alxaaji Maalik, mag ñi ñëpp. Am na programme bu saturé. Képp koo xam ne xam-xam yitteel na la, wala nga bañ wahabi yoone nax la, wala ñu nax sa doom, wala nga bëgg a xam ci sa diine lu la leer, Groupe ba lépp xam-xam kese la. Mën nga ma bind message ci suuf, da nga may bind sa numéro rek, jarul nga nekk foofu wax ji di bëri. Sa numéro nga may bind rek ne ma ci groupe bi laa bëgg a dugg, dinaa la ajouter.
Waaw, yow Dugal ko foofu sëñ Nuuru.
Day fees. Waaw, pourtant seexu naa waxoon na ma dugal la, mais yónnee woon naa la lien bi, xam naa gisoo ko. Naa la kii.
Waaw, waxoon naa la ko, waxoon naa la ko.
Ay clé yu may dóor gaa yi rek.
Seexu naa waxoon na ma ko, waaw.
Maanaam Muxtasaru Seexil Xaliil, am na koo ko fay jàngale wala?
Muxtasar am na ku nekkoon Gàmbi ku waxoon ne dina jàngale Seex Xalil, waaye daa mel ni xam naa jotam moo ko dul may.
Man de bëggoon naa ko
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, dinaa ko dugal ci programme bi Muxtasar. Jërëjëf sëñ Seexuna, yow amoo morom. Léegi daal koo xam ne bëgg nga dugg, bëgg nga participer ci groupe boobu ngir dund xam-xam, mën nga bind sëñ Seexuna wala benn Basir wala nga bind ma wala jëwrin Ibulaay mu jox la sama numéro, dinañ la ajouté. Live bi nag dañ koy continuer di ko jëmmal, ndax gis naa ne li ma ci soxla woon, jëwrin soxla ko ci, mooy mu nekk lu am ampleur, nit ñi fees fi dell, nga xamante ni dafay dolloo seen tuuma yi. Te gis naa ne demoon na ba ci 500 nangam personne jëm kaw.
Demoon na ba ci 700 yi ngay génn noonu, 700, 800 yooyu.
Waaw kay.
Incha Allah.
Léegi nag kon na ngeen xam ni bon, chaque samedi à partir de 23 heures, koor gi moo tax ñu koy def 23 heures, mais bu koor gi jeexee dañ koy def 21 heures chaque samedi, dootul dagg ba yowmal xiyaam ca fajar.
Incha Allah.
Chaque jour dinañ indi thème, indi borom xam-xam yi chaque samedi ñu ñëw waxtaan waxtaan wu am solo, nga xamante ni thème bi ñuy indi chaque jour day jëm ci wahaabi yi. Bu ñu demee ba lépp leer ci boppu Sénégalais yi, ba ñu xam ne ñii ci caaxaan lañ nekk nag, su boobaa mën nañuy ñëw ñu indi mbindum sëñ beeg yooyu di ko waxtaane, mais teggi tuuma daal, teggi tuuma.
Incha Allah.
Ndax wahaabiya moom lépp luñ def rek day dugg ci diaboliser ak minimiser ak victimiser wu, nekkuñu ci dëgg daal. Boo gisee nanguwuñu taxawu ci débat ak waxtaan ci xam-xam, xam nañ ne saa wuñ ko defee rek mu métti. Waaw, buñ ko defee rek mu métti. Ndax débat moom bu amee, al munaqasatul ilmiya bayna nihalil muxtalifa, loolu moom buñ ko saxalee rek 3 fan, ñoom ci seen bopp ñoom ñooy génn internet bi, ndax gàcce moo leen di sonal. Ndax borom xam-xam buñ jaxasoo dañuy weeru. Na ngeen xool lool, xool leen lool bu baax rek, wala bu subaa ma defal leen ko ngeen xool. Wahaabiye bu borom xam-xam ñëwee commencé wax, da ngay gis ne dafay tiit, day jaxasoo. Li muy njëkk a def mooy tëj sa micro, wala ñu wàccee rek bari naan kan moo ko wàccee, kan moo ko wàccee, dafa daw anamu. Loolu ay stratégie la yu ñuy def, benn tic tac la bu ñuy def. Man mii dañ may wax naan sëñ Nourou laa làmmiñ bi moo neex, voix bi bu yéegee bu leen ko bàyyi mu wax, ndax dañ koy gëm. Bu yéegee da ngeen koy bàyyi ba mu commencé wax ngeen tëj micro wala ngeen bloqué ko. Boo leen ko bloqué ba pare nag naan kan moo ko wàccee. Loolu boo leen duggee sama page di ngeen gis vidéo yooyu, dinaa ko favori ngeen xool. Pour wax la dëgg ñoru leen, kii caaxaan képp képp lañ nekk. Léegi nañ tànne point bi, beneen yoon buy ñëw mën nañoo ñëw ci kitaabu taqdis, mën nañoo ñëw ci buntu bi daa, mën nañoo ñëw ci yeneen i buntu. Ni lañ koy jàppe. Bu lépp leeree nañ ñu indi nag bayitu mag ñi ñuy weddi, lu mel ni kataballahu tabaraka wa taala, lu mel ni zimaamul wara, lu mel ni tursi anil mawti baqaullahi, lu mel ni kafaaniyal baaqi. Zaari bayit yooyu yëpp ñuy weddi, benn bu nekk dinañ ko teg ci balance Quran ak sunna, peese ko, xam ne wahaab yu ne ñoom yoruñu sax balance bay peese ñoom. Buñ fi jógee rek nga door a dugg nag ci majmuul fatawa wala minhaaju sunna wala yeneen téere yi nga xamante ne day wax karaama Ibnu Taymiya. Kon xam naa jëwrin sëñ acte maa ngi nuyu Ibra Fati Xalilu Rahman Ben Basir.
Xam naa
Wax dëgg Yàlla waxtaan bi am na solo, am na solo trop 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 trop.
Équipe boo xam tamit équipe bi mooy partager live bi, après def ko ay vidéo mu dem YouTube, parce que du ñu yem fii.
Waaw, léegi jëwrin loolu noonu maa ngi la ko doon wax, live bi xam naa ni man moom ba ma yore woon compte bi moom téléchargement bi dinaa ci gaaw, mais loolu moom xam naa mën na bañ a facile. Peut-être dinañ la def admis ci canal YouTube bi Asalem TV. Léegi dama xamul ndax di nga ko mën a télécharger, sa téléphone am na espace bi nga xam ne boo ko télécharger da nga koy dugal foofu par privé. Asalem bu ñëwee daf koy modifier, defar ko ba mu jekk, def ci ay miniature, door ko publier public.
Waaw, surtout maa tamit ñu am affiche boo xam ne chaque samedi moom laay publier, lañ ciy waxtaan ak heure bi. Xam nga yooyu da ciy am solo. Gisoo avant live bi def naa benn vidéo, matul sax 10 minutes, mais mi ngi ci ay 32 et quelques millions yu ko gis.
Waaw, gis nga léegi Asalem dina defar kii bi, Asalem dina defar benn affiche boo xamante ni tout va bien. Léegi dama xamul nan laay def.
Baax ci yéeg bi nga yéeg ak témoignage yi nga def yooyu, xam naa naa ko wër après, su ma ko mënee dagg ma dagg ko.
D'accord, léegi ñiy laajte numéro bi, mën ngeen ma bind message WhatsApp 77 362
Te ngeen ñaanal, te ngeen ñaanal sëñ Noorullahi, te ngeen ñaanal sëñ Noorullahi, Yàlla kattanal ko, ñaanal si jëwrin nag, sama jëwrin jële.
Atiyoon laa wa atiyoon rasul, mënoo maa dimbali ak sa dalil yi. Yow man duma nuuru laa de, man bandi laa, loolu ngeen xam loolu. Man ay dalilu paaga laa leen indil, woo leen ko. Naa bisimilah.
Te ngeen ñaanal jëwrin bu laay bu baax, Yàlla defal ko jàmm, defal ko xéewal, defal ko sutura. Jàmbaar la lool, wax dëgg Yàlla, sama xarit bi.
Ndeysaan.
Lii nii nag yàggoon naa ko bëgg lool, lien bi ma def ni yéen ñaar ba ngeen Ba lii am nii moom, wax dëgg Yàlla, sama yéene lii, sama yéene la moom, sama yéene daal moo am nii, sama yéene ci gàttal moo am nii.
Sew naa yow sa wilaya dafa bér. Nit ñi ñoo ngi laaj numéro bi nekk 77, jëwrin boo ko mënee épinglé, 362 96 06. Ma xamul ndax ñëw na.
Ndeysaan, di bëgg tamit borom xam-xam bu mel ni Ben Basir, di bëggal tamit borom, di bëggee borom xam-xam bu mel ni Sëñ Ibra Fati.
Ak ci Jàmbaar la, dëgg Yàlla.
Acte production, macha Allah, moom ndeysaan sëriñ dëgg la.
Waaw, moom.
Mu moom sëriñ dëgg la.
Pourtant
Wute nag sama saar gi, sama saar gi moom ay
moom Ben Bachir ak Bébé Xaarim dañoo ndiroo seen wax yi, seen wax yi.
Waaw, ñoom ay sufiyanke lañ, moo tax ay sufiyanke lañ.
Ñi boo leen déggee nga xam ne wute nañoo ak man moom.
Ay sufiyanke lañ. Waaw, ak man tamit.
Siñ soxna yaa ngi rubee de.
Ñoom ay sëriñ lañ, ñoom koy sëriñu kese lañ. Ben Basir sëriñu kese la moom it. Boo déggee kàddu yi nga xam ne sëriñ kese la. Man nag damaa rax ceddo, damaa rax sëriñ, rax ceddo.
Leeru xasida yi, maa ngi lay siyaar bu baax.
Xaarim sëriñ lañ si nooru moom ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax baax. Man damay wax chaque jour ne ndimbal la ci ñun ñëpp ni mu fexee ba organiser ñu.
Dalay soññ suñ nooru, dalay soññ ci xam-xam, maanaam doxalinam.
Wallahi.
Ak acte yi muy taxawee.
Waaw.
Dafa lay soññ ci xam-xam.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Macha Allah, dafa lay soññ ci xam-xam. Sëñ Nooru ku mat a ñaanal la. Waaye bu leen fàtte tamit sama xarit bii nii, kenn du moom de, jëwrin bu lay mii.
Suñ bulaay moom dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax moom suñ bulaay moom. Maanaam yitte ji Yitte ji
Sëñ Bulaay.
Mbàkke ba.
Dafa kawe wala.
Sa kii anam sax ma sax anam sax.
Kan ji maa fan yi mi ngi nafar nag. Mi nafar fan yi di
Ma sekk sëñ ji, ma sekk sax maa ngi moom ma sañoon jox débat ca Magal Tuubaa, waaye na ma ko rëccoo, Yàlla xam na ko. Dama jàppoon ne ku jàngal sëñ bi dara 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 nguur xam ko rek.
Kooku de man képp la raw, man képp la fene.
Dama am gàcce ba nga xam ne sëñ ma sekk bi mu tàmbalee.
Borom sikkim bi, borom sikkim boobu, borom sikkim bi mooy nu mu tudd, borom sikkim bi ki
Waaw, sëñ Ak Mbacke.
Benn Basir.
Mbacke.
Kooku xam nga
Wahabiste mooy koo xam ne da ngay dem tibb say xadis.
Ah.
Tibb waxi borom xam-xam yi ak seeni déggin ci istinbaat ci Xiyaas yi ñëw tegal ko.
Am na beneen boy bu dëkk Thiès. Am na beneen boy bu dëkk Thiès. Am na ku dëkk Thiès fan yii moom lañ génne. Moom mooy rek naan ñun ak yéen, maanaam ci téere la.
Moom nag day def
Damay fàtte turam, ku bees la.
Ah, kii la am tudd, kii la waaye mu tudd waaye.
Genre boy yooyu la. Moom Thiès la Ay rap la doon def di break, yor naa ay vidéo bi yëpp.
Far Yàlla tudd, waaw. Far Yàlla.
Waaw, mbaylo fu ngeen mujjee waxam
Far Yàlla
Waaw.
Day jëw.
Kooku ak
Yàlla
Far Yàlla.
Ismaïl xaw ma kooku tamit dégg naa ma xaw la dafa amel gars yi ay boru ciment yu bari, ay sàcc. Dama amul seen jot rek, damaa jàng, damaa nekk ci jàngum lu xam moo tax bàyyi ma.
Far Yàlla, far Yàlla dara xamu ko. Man nag xam naa sëñ ma maa ngi tuub ndax xam naa man moom sama làmmiñ daa xaw a leer, moo xam naa li tax LT moom xam naa.
Maa ngi yow a yam de waa ji nee na ma Da ngaa jëriñ kon naka da ngaa dotom ne ko li tax Yàlla may ma xam-xam bu bari man su ma mënoon wax rek dëkk bi.
mooy tàmbalee si moom. Man moom sa làmmiñ moom daa bare ba noppi tubarkal.
Xam-xam nga
Non, man Man fii sa waay bàyyi ma nii rek.
Yow kenn dalaa gën a jàng.
Waa ji sëñ bi say ba ñu téye ko farak iblis rek.
Su ma mënul wax dëgg damaa dotom.
Maanaam Ben Basir.
Ma dotom.
Ben Basir ak acte production te que débat wahabiste li ci metti mooy da ngay tibb say aaya, indi dégg mu fassiruna yi, dem indi say hadis, càmbar ko te def ci taxqiq yu wóor, ñëw teg.
Yow sëñ bi, sëñ Cheikh naa daa mel da nga xam ne démb am na coo xam ne maanaam ci yeddullahi, maanaam comme loxo Yàlla yooyu noonu ci la doon wax, waaye daal moom daa indi bi mu dikkee man wax ji daa bëri sax, mujj gi man ko léegi xam nuñu def léegi. Léegi man yeddu moom man léegi bi ma ci xam moom mooy bi nga xam ne cër la. Man léegi boobu laa ci xam. Léegi dama bëgg yow da nga naan ma bii laay wax bii, su ko defee man ma xam ne ko ndax léegi Yàlla daa am cër. Man maa ànd ko daal mi ngi ci Alxuraan ma am te Yàlla ko nga xam ne moom foofu la ko sukkandiku, moom mi ngi ci Alxuraan moom képp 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 ci xam. Léegi yow koo xam ne foofu dong nga sukkandiku léegi ndax daa jar léegi maam nga dugg di bàyyi xam nga loolu dëgg Yàlla kenn xamul noonu dëgg Yàlla.
Waa sëñ benn bala ngaa
Moom laa la bëggoon wax fi ne loolu la ñuy wax ne booy débat koo xam ne yaa ko sut, maanaam li ci gën a métti mooy booy débat koo xam ne yaa ko sut niveau, soo la gañee nga am gàcca, boo ko gañee doo ca am ndam.
Moom kay
Daa am
Mooy la waaja waxoon naan wala tumaari safihan fi muxaawaratin wala xaliman li kay tanju min azalali.
Suñ soxna, suñ benn dama leen bëgg laaj maam dalilul Qur'an wa sunna moom mooy lan moom?
Loolu
Arab, maanaam arab yi kañ lañ commencé waxi noonu?
Dalilu sama arab ma déggoo man la nee na dalilul Quran wa sunna man nga jàng yow li nga bind sax xamoo ko.
Yooyu xeet arab la moom.
Ah, arab wahabiste yi la.
Kere
Yow xanaa xamoo am na seen alxuraan yi bopp ak seen arab yi bopp ak seen hadiis yi bopp.
Keroog moom ci nee na moom nee na way saa xoolee Alxuraan fasa si moo loo fasa si moo la ko leer fasa si moo moom loolu ci laa ko mos a dégg dëgg Yàlla fa Yàlla fa tagat dong de, maanaam ci maam yi la bokk, Yàlla xam na ko, loolu la bind ci compte bi sax.
Yow xanaa yéen laay bu Alpha démb bi waa ji laaj ko ne ko ku faatu bàyyi fi doom bu ak doomu
Yi ko doon jubbanti sëñ Nourou Laye, acte mi moo ko doon jubbanti, acte mi moo ko doon jubbanti, acte mi nga gis nii.
Damaa ree bay bëggee dee. Xoolal nee saa juum wàcce waa ji.
Acte li nga def rafetul de, acte li nga def rafet lu ma ko de, ni nga jubbante yi fi daa jub rafet lu ma ko de.
Damaa ree maa xoolal mu tey la ne dafa juum wàcce waa ji, ma ne ko juumoo de.
Moo ko tey ne.
Maanaam yow ku mënta lijjanti ab miraas, yow c'est vrai nga ne yow da ngay dajji mag ñi.
Wala ak masala bi sax ni mu yombee, maanaam man li ma ci jaaxal mooy.
Ah kay, loo jàng-jàng boo xamee yuusi gumul laaw kay, ah dëgg Yàlla nag moom.
Wax dëgg Yàlla.
Di nga mën a xam as tuut ci la Yàlla lim ci wax.
Loolu mooy ka ma doon wax naa ma ku faatu kenn waru ko jàngal xul wallaahu, ndax xul wallaahu dooy fekk baatu barsax bàyyi mel noonu. Ma ne ko waaye daal bu ci nekkul rek moom kenn waru ko jàngal kenn moom. Ah, est-ce que warkal.
Maanaam ñoom man ala kay ñun xanaa kon waruñoo def dara, ñu ku dee dañuy war a gas suul la dem.
Man dégg ma nga ne ku faatu kenn du ko jàngal.
Dañ ko faatu kenn du ko jàngal xul wallaahu, ndax maanaam xul wallaahu gi doo ci fekk baatu barsax ba bàmmeel yooyu. Ba pare nag fi ne ma ba déglu ba pare nag fi ne nag ba pare ne ma yent bi li mu digle mooy ku sukuraat nañ ko jàngal suuratu Yaasin. Ma ne ko waa léegi yow léegi suuratu Yaasin léegi baatu sukuraat ndax da ci am? Ah, bu fekkee ne foofu la ñuy xoolee rek, bu fekkee ne foofu la ñuy xoolee kay xanaa war na ci am dëgg Yàlla.
Te sëñ bi
xam nga fi ne mooy
xam nga lu lay wan ne ñii dañuy font, xamuñ dara. Maanaam loolu dañ ci wër sax Ibnu Taymiya ma jox fa tawa ci volume 24 bi laaj nañ ko ci ay masaa'il yu bëri yu aju ci yooyu.
Ndax ngeen a gëstu nag Ibnu Taymiya amul woon jabar nag, loolu ab gëstu la gu xóot la laaj nag. Ah, du Oustaz Omar garabu ngóor a kay amaana xëy na.
Man de man Xoola, man de gis naa ci ko xam ne moom, gis naa ci ko xam ne damel téeram moom am na ku bind ci moom ni moom bi mu kiyee bi mu faatoo nii, maanaam docteur bi ko doon gis si moom yaa na gis na ci loo xam ne moom du neex wax ci kaw panel daal, xam naa boo paree ko mu jël suuf rek xam
wax ma ko ma wax ko.
Déet am dara.
Wax ma ko benn wax kii ma ko message ma ko.
Loolu yëmee di.
Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko kay, gis naa ci ko xam ne kay wax nañ ci moom ki docteur bi nga xam ne moo ko na jël suuf, wax nañ ni moom tubarkàlla moom, xam naa boo paree ku mu jël suuf rek ma leeral.
Yow message ma ko ma vidéo woo ko. Benn problème.
Benn Basir.
Ah, sëñ bi.
Gis naa ci ay.
Waa Ibnu Taymiya am na photo moom.
Déedéet, am photo boobu gaa yi yor boobu kii gaa yi da nga koy tooñ rek.
War nañoo xool ñu fexe ba utal ko photo de. Photo am na ay boy yu mën a dessin, maanaam bu ñu leen waxee ñu xaw a mer rek ñu dessiné ko.
Waaw, loolu war na ma nekk, waaye xam naa de ba moom loolu moom.
Ibnu Taymiya du neex misaal.
An nikaahu min sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati fa laysa minni, wa tazawwaju fa inni mukathirun bikumul ummama, wa man kaana saa tawlin falyankih, wa man lam yajid fa alayhi bis-siyaami fa inna siyaama lahu wijaa'un. Waa léegi Ibnu Taymiya moom an nikaahu min sunnati moom daa mel ni duma yi ñu ko doon duma ca kaso ba ak mettit yooyu noonu, daa mel ni yooyu ko xaw a jàpp.
Ay fii nañ ko fa dégg naa gars yi ku kulu naa yi tànc nañ ko fa tànc yu nekk ci kaso ba.
Xaw na faa sonn moom, xaw na faa sonn.
Te fi mu ne li ci xorom li ñu dul bàyyi xel mooy ñoom mbooleem loo xam ne dañ koy tere Sufyaan kay fii dañ koy def, maanaam ba ci bidaa gi ñu wax sax, bidaa gi ñu wax naan bidaa bu rafet amut ak ñoom fi ne boo duggee bidaa ci ñoom la fekk baax daanaka fi mu toll nii. Li ñuy tere sëriñ si, li ñuy tere murid yooyu, Yàlla xam na ni lépp lañuy def, bàyyiwuñ ci dara, bàyyiwuñ ci dara. Léegi nag loolu nag li la jaaxal mooy lu tax ñoom ba dañ ko génne, man loolay problème bi, li tax ba dañ ko waxtaane mel ni loolu, te loolu mu ngi seen téere. Man gis naa fuñ bind foo xam dañoo wax ne Ibnu Taymiya bi mu faatoo fañ ko denc bàmmeel ya den nag moom Texe nañ ci sababu nekk gam fa nekk moom. Te yow boo nekk ku faatu ñu ko waa ñu la déer.
Moom ci bàmmeelu sufiyanke la nekk sax, parce que fa mu nekk Ibnu Asakir ma nga fa, ak yeneen borom xam-xam sax yu siiw.
Ba noppi di traité Bàmmeel, déglu, ba noppi di traité tax bàmmeel te mu tamit bàmmeel moom tabax lañ ko def fi mu toll nii.
maqbaratu suufiya.
Xam nga lii ci ni kenn daa xamul lu mu doon dëgg Yàlla.
Waa ji li mu bind mi ngi koy baamoo baama rek, xaar ma dimbali ko. Saa yow li nga wax nii wedd Yàlla ma xaw na ca xaj de, ndax yow fi mu ne nii dalilu Alxuraan daa mel ni moom nga laaj. Bis boo ci tegee istifham rek mooy dalilu Alxuraan ak dalilu sunna moom ngay laaj. Te loolu moom daanaka wedd Yàlla xaw na ci xaw na ci.
Maanaam daal su sa wax ji su ma ko déggee fi ne idaafa gi nga def ci dali Alxuraan di nga jël idaafa ko ci dalil, xataf ci sunna. Wax jooju jafe-jafe la trop sax.
Xam nga moom fi ne daa xamul ne
boo ci teg istifham rek, xalaamat istifham rek boo ko ci teg rek muy laaj Alxuraan ak sunna rek mooy seen dalil.
Ma ngoog, jeex na tàkk.
Yow xoola, maanaam kii yow, maanaam gis nga sëñ Bulaay fi ne boo demoon ci am na ci téere boo xam ne dongo Ibn Taymiyya moo ko bind, saxal nañ fa sax ni faatuwut, maanaam faatuwut, maam maata bal xayya, faatuwut ci boppam, maanaam kuy dund. Waaye léegi nag li tax loolu ba duñ toog di ko waxtaanee léegi, li tax loolu fi mu toll nii, xam nga loolu kenn daa xamul ci lu mu bokk ko dëgg Yàlla fi mu toll nii. Nit kay bu fekkee sa sëriñ bind na dara, taalibeem bind ko ci moom, nga gis ko, yow kay la ak maante mooy nga wax ji da ko bu dee yow caaxaan sunna nga nekk, na nga wax ji comme daa wuteeg sunna, yow kay waxal ne kon daa wuteeg sunna ñu xam, waaye doo génn sax yow.
Pourtant de Benn Basir.
Duñ ko wax de.
Est-ce que
Am na ñoo xam ne bi ñuy layal Ibnu Taymiya li ko tee takk soxna, maanaam dañ ni man la shahwata lahu, képp koo xam ne maanaam doo yëg bànneex waroo takk soxna. Moom daa mel ne daa amoon gànt loolu tamit de. Daawul yëg bànneex
Moom kay man laa ñàkk mën la woo. Cheikh Wata gi ko ci génne moom.
Man la maanaam daawul yëg bànneex de, ñoom noonu la. Astafurlah.
Xam nga daawul yëg bànneex ak mënta am bokkut.
Kii dani fa sahabat bi kibarin aw marat, maanaam daal feebar yi nekkoon ci moom xëy na moo tax mënutoon.
Déedéet, loolu moom xoola, gis nga maanaam suñu Cheikh na xaaral ma ko, xaaral suñu bula, xaaral
Am na ñu koy layal nag naan, am na ñu koy layal nag naan Kaana masxulan bil jihaadi wal ilmi wa muxaarabatil bidaati wa ahliha.
Nit ki mën ngaa amee émotion.
Am na ñu koy layal loolu.
Suñu Cheikh na,
Waaye li gën a wóor daal mooy, xaar Sëñ Basir, mahama kaana fiihi min ashiddati wa ma laaqaahu min al idtihaadi wal xabs wa darbi wal atha wal ixtiraabi. Problème bi daal la ngi noonu.
Ma xool.
Loolu moo mujj di.
Sëñ Bachir, xaaral. Yacine, io voglio chiedere una cosa. Puoi scrivere?
Benn ñëwal, benn ñëwal.
Ben demal.
Loolu laa ko ne moo mujj de, maanaam dóor yi muy wax loolu ak maanaam tëj googu fi ne moo mujj de. Xanaa xamuñu ne ci maanaam kos bi la faatu, xamuñu loolu fi ne. Loolu fi ne moo mujj de. Moom kay xam nga lan la, moom kay daa doon maanaam mbir moo xam ne fii li gën mooy ginnaaw moom bàyyi na ko noonu te leerlu kenn, li gën mooy ñu bàyyi ko noonu rek. Waaye moom bu ñu jëmee dugg ji di ko leeral, kenn ku ne moom sax la boppam man moom fi ne yoon naa ci dégg yoo xam ne moom bu ñu bàyyee bu ma ko waxee moom fi ne tubarkal nañ ko bàyyi noonu rek.
Waaye léegi ñëwal ma ci say déggin, yow ñëwal ma ci say déggin ma xool.
De say ma kay yi ma kay ma ci déggin say tubarkal dama di
Loolu daal yow waxoo ko lu ñaaw de, maanaam ngantam da ngay waxtaan ci diine, ci diine ngay waxtaan. Waaw.
Man dama jéem amu ci benn déggin si moom kay. Yàlla
Déglu sa waay, déglu kii, waaw.
Loolu rek, aaya boobu rek war ngeen a xam ne Alxuraan diis na diis goo xam ne nii xajut ci bopp koo xam ne nii dara ci sell nekku ci. Lawoo ansal naa
La woo kii xaar.
Pourtant léegi laa romb benn vocal am ko def statut, mu naan kullu bi dayatin dalaala. Dama rëy ba ko Bi dayatin dalaala mu ne ka.
Benn. Benn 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 tëjil leen ma micro benn bi.
Te nga bàyyi benn.
Wa say.
Benn.
Waaw.
Say waaw.
Ibnu Taymiya daal xam naa ne bu fekkee nangu nañ ne moom ginnaaw bi mu faatoo day ñëwoon, dafa ñëwaatoon di tontu masala. Léegi bu dikkaat na dama koy laaj ne ko waa Ibnu Taymiya, wa an Anas ibni Malik radiyallahu an qaala rasulullahi.
Diis na diis goo xam ne nii
Naa waaw, mi ngo.
Loolu rek, aaya boobu rek war ngeen a xam ne Alxuraan diis na diis goo xam ne nii xajut ci bopp koo xam ne nii dara ci sell nekku ci. Lawoo ansalna asa qur'anin ala jabalin laa raytahu xaasiyan mutasaddiyan min xasiyatillahi wa tilka lamsaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabil mustafa al-karim.
Maanaam man Moussa Karim ngay ma ci neex.
Tawret la jàng de lii.
Moom ay Aaya bi lépp la yàq, baat bu ci nekk ba ci topp ba ka yàq.
Tawret la de.
Commencement bi moo neex lawoo anzagi lawoo.
Ngeen a xam ne alquran diis na diis goo xam ne nii xajut ci bopp koo xam ne nii dara ci sell nekku ci.
Maanaam ñun est-ce que kii
Lawoo ansalna asa quran
kii diglu di am bàkkaar sax ñi muy yàq alxuraan ji nii.
Laareto laareto.
Yàlla dee.
Laareto mooy doo ko gis, gisoo ko.
Lii moom dama am yaakaar ne bu ko saxaaba yi déggatoon moom maam.
Maam moom dafa xas moom nee na alxuraan
day wax Jibril mu ñëwaat yaakaar.
Yow naa ñang dama lay yow naa ñang rasin ma ko dama lay fàttali kàddu Iran ndaw ya de mooy tafur lay tafur lay lee lee la la.
Kii ñu suñu soxna, kii suñu soxna, man de.
Ibnu Taymiya Ibnu Taymiya la moom mi nga xam ne day feeñuwaate ci wàllu gru na ma feeñu ma ni ko ama wallahi inni la axshaakum lillahi wa attaqaakum lahu lakinni asuumu wa uftiru wa usalli wa arqudu wa atazawaju nisaa fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, rawahu albuxaari wa Muslim.
Xaw ma nag. Déedéet, xam nga nag suñu soxna, maanaam ñàkk xam nga takk soxna moom ñëpp xam na ni man jëlal naa sax kii beeg yooyu, waaye maanaam teggituma gi rek da ko jar. Waaye nag mag moo xam ne teg ko nag, dëgg Yàlla nag bu leen ko topp ba mu sos comme moom moo ko bàyyi noonu kay nañ bàyyi noonu rek, kenn moom dëgg Yàlla kenn ku ne moom.
Waaw, léegi ñoom lan moo tax ñu jàpp suñu sëriñ si di lijjanti?
yow benn Benn sànq laajoon naa
Ñaata yoon nga fi dégg ñu naan ay Sëñ Tuubaa daa takk ñaari nit ñu bokk ndey ak baay, Sëñ Tuubaa daa amoon 30 soxna yow
Benn nag taxawal benn.
Waaw, léegi ginnaaw moom xam nga lan la.
Damay forcé, damay forcé.
Déedéet, xam nga lan la ginnaaw.
Yow benn baax da ngaa bokk ci bëri day dugg nëbbu.
Déedéet, waaye dama xam ne xam nga lan la du loolu yow fi ne yow xoolal.
doon wax Nekk bërëb day neex na, nekk bërëb day neex na, man la benn da ngaa bëgg a dem, xaaral nag benn yow dinaa la jël say mbir.
Déedéet, xaaral, gis nga Sébulaay, xoolal ma la, déedéet, xaaral ma la, gis nga si Sébulaay, gis nga loolu de, maanaam suñu Seex naa mii, maanaam daa am lu mu jàpp bëgg ma dëggalal ko te lu la def fi ne lu la def nag.
Non, jàpp ma dara, damaa bëgg rek wax sa dégg dégg rek laa
Tuubaa daa takk mag ak rakk te yow ñëpp xam ne loolu amul.
Waaw, léegi nag man kay ginnaaw kay magum jëmule te ginnaaw moom moo ko bàyyi noonu kay, ñun ma xale ndaw yi, ñun suñu yoon suñu biir nañ bàyyi noonu rek.
Waaw, Samba.
Loolu sax yéen kenn nekk dëgg Yàlla nag, dëgg Yàlla comme moom.
Waaye yow benn boo ko mënta kaw ci wax ci kaw, wax ko ci suuf rek, ñun wax ñu ko ci suuf ñun après ñun ñu binal ko.
Waaw, baax na, waaw, baax na. Léegi moo ne wax bu ma jël suuf rek, xam naa buñ pare rek.
Ah, Sëñ Fall, li nga bind ñaaw na nag. Sëñ Fall, li nga bind moom mënu ma ko wax moom. Sëñ Fall, li nga bind moom mënu ma ko wax ci kaw moom, wax dëgg ne Yàlla sikki naa lool, waaye moom mënu ma ko wax ci kaw nag moom. Moom du ma ko biral ñàkk xarafu bu ah ay ndey waaw tudd ma ko moom loolu moom du.
Sëñ Fall lu mu bind sax, xaaral ma wër ko.
Sëñ Fall day laajte ba xam kii na am kii wut.
Pourtant bind na ko ñaari yoon, xam nga ñetti yoon de.
Loolu kii du ma ko tudd, bu yow ngeen jéeg xool li Sëñ Fall bind.
Xola benn naan day ree te kat fi ne moom boobu ba léegi maa ngi soxla ay mafahimam ci mbir mi, waaye fi ne.
Suñu soxna, man daa am lu ma déggoon ci kii ci xaw ma ndax wér na am
Xanaa da ko kii.
Ah.
Soxal jur got.
Ci kii daa ma déggoon ci Omar Sall daa mel ni muy wax naa xaw ma bi mu firi xaraf laxa nana xaraf laxa texe na da maanaam comme daan ne kenn man sakka ku ko asakal. Dama xamul nag loolu ndax wér na wala man jëmi aaya bi man daa juute ci man wala lu mu fa demee noonu si.
Subhanallah.
Xaraf laa tax na ba pare naan man sakka ku ko asakal.
Ku asakal bakkan texe na.
Non, ma wax bisi barki Yàlla wax bisi.
Loolu de mooy waru séeréer ba naan kutiba alaykum siyaamu, naan yéen déggoo leen ni Yàlla wax. Yàlla waxut koor, Yàlla nee na ngeen lekk ci seen siyaam, farataal na ko ci yéen.